Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Rafetlu suñu bànd ak yéen ci biir Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dalee jàmm ci bile jotaayu xibaar. Ñu ànd ak yéen jukki leen ponk yi ci gën a fës, doori ko langu politique. Campagne électorale bi door ci biir Sénégal, ñu dal di ci commencé di nemmeeku yenn violence yi. Ñu ngi ko dooree ci samedi bi ci Guédiawaye, ci ndaw yi Ahmed Aïdara ak yu Alioune Sall, ginnaaw bu ñu demee attaqué ji kile di Alioune Sall. Ñu wax ba tey ci violence yi ca Médina, ndaw yi Bamba Fall ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu gën ko xam ci Messi, ñoom itam coow laa nga mel ni tuleeg màlle ci Médina, ba am na ci koo xam ne jot nañu ko teg loxo. Coow lu ñuy wax ci diggante kile di Ngaaka Blindé, oto bi mu jox soxnaam di Fatel Sow, révélation yi nga xam ne ki moom oto bi ne moom moom parking bi ñu jëlee oto bi, yëkkati na ci ay kàddu yi ñëpp ñaaw lu jëmale ko ci sëy bi. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations, jongante yi nga xam ne tàmbali na ak Sénégal. Mu mel ni match bu njëkk bi nga xam ne moom la am ni ki démb, daf ci mujjee gagné Zimbabwe yi. Mbokk yi, xarit yi, li mooy li fës ci ponk yi, ñun taxee lu bàkk bi jàll, ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyoo. Nañu ko junjee woon ci boppu xibaar yi, noonu la ñu koy dooree faram-fàccee ak langu politique. Campagne électorale bi door niki samedi bi ñu weesu, ñu daal di tàmbalee nemmeeku nag ay coow. Ñu dooree ko ca Guédiawaye, ndaw yu Ahmed Aïdara yi ñoo dem fekk ji ndaw yu Alioune Sall, songook ñoom xeex, mu doon ab violence boo xam ne daal dinañu cay nemmeeku ay jaasi ak ay paaka, ay yet yu takku. Mu mel ni daal kàddu yi nga xam ne ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome yëkkati woon na ko ci laata campagne bi, lépp loo xam ne rek ay arme la yu interdit ci biir réew mi, mu mel ni ca Guédiawaye ñoom jëfewuñu yooyu leen digal. Ci campagne bi la ñuy desandi, dem ca Médina. Coow la ngay tàmbali ci diggante Bamba Fall di maire bu Médina ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi bëgg a foqati nguur ga ca loxo. Mu mel ni ca loolu la coow am na ci ay nit yoo xam ne jot nañu leen a teg loxo, kenn ku xam ne jigéen la di fare ci wetu Bamba Fall. Ci loolu la coow nag, mu mel ni jamono ji ca Médina fu waay sànni mbatt mu takk ci li nga xam ne moo di campagne électorale bi, waaye itam waxta taxas jëmali boor, kenn ku nekk di bàkku naan sa mbër moo daan, moo war a daan. Li waral nag coow tàmbali di juddu ci li nga xam ne moom moo di ci campagne bi. Ci wàllum violence la ñuy desandi ci nawetaan yi, ginnaaw la xewoon ca stade Maniang Soumaré bu Thiès, ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque, lu nu mel la ñu nemmeekuwaat ci Alassane, ca stade Alassane Djigo bu Pikine. Nawetaan yu tax xeex bu mel ni tulleeg màlle, yàqate gu metti ba ñu daal di saccagé li nga xam ne moom moo di stade bi, ginnaaw li nga xam ne moom moo di ndaw ñeek violence. Mu mel ni ñi ngi xaar kàddu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, ndax dañuy daal di dakkal nawetaan yi ci biir réew mi am déet. Ñu wax ci local yi, Abdoulaye Diouf Sarr di maire bu Yoff, moom dafa fas yéene bokkaat ci boobu la jongante. Mu mel ni jamono ji daal dinay tàmbali ab campagne am ginnaaw samedi bi ñu weesu la amal ab meeting de lancement am. Mu mel ni rek moom Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay def ay promesse jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di ay goxam, lu ci mel ni ay emploi yu jëm ci wàllum ndaw ñi, sécurité maanaam kaaraangeek li nga xam ne moo di ndaw ñi, waaye itam fas yéene naa tabax ab hôpitaux. Mu mel ni boobule caravane, moom Abdoulaye Diouf Sarr tàmbali na dal di yëkkati loxoom ngir nag dal di yuuxu vainqueur. Mu mel ni moom dafa daal di am confiance bu mat ci li nga xam ne moo di campagne bi mu nekk, ngir dal di jël li lee di maire bu Yoff ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay nattangoom yu mu ko bokkal. Ca Yoff la ñuy desandi, ginnaaw ñaari candidat yi nga xam ne ñoo fa gën a fës, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Moustapha Tall. Moustapha Tall itam moom yëkkati na ay kàddu. Mu mel ni nee na.
Abdoulaye Diouf Sarr, duma la bàyyeek Yoff benn yoon, ndax yaa ngi fi ay at te boobaak léegi amoo fi benn njëriñ. Daañu fexe foqati Yoff ci sa ay loxo ngir dal di defar Yoff. Naam, Yoff jox nañ ñu bopp, rawatina ndaw ñi, ndax bu dul dara ca laata ñuy dugg politique daan nañu liggéeyal li nga xam ne moo di Yoff, ba ñoom ñooñu sax encouragé ba ñu dal di dugg ci li nga xam ne moom moo di politique ngir jàppale leen ci lépp loo xam ne moom moo di seeni jafe-jafe. Moom itam mu mel ni yëkkati na loxoom ngir askan wa nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam. Xelam dal na ba mu jàpp ne daal jamono ji mairie bu Yoff mi ngi ci loxoom. Ca port autonome bu Ndakaaru la ñuy dem ak la fa xew, mu di kawteef benn marin bu ñuy wax Samuel Zil, di ab marin espagnol, moo dal di faatu ni ki démb. Moom nag ab capitaine de navire fruits de mer la woon. Ci 2 fan ci weeru janvier gi ñu weesu la demoon ci géej gi, ni ki démb la faatu. Ci anam ba mu faatoo nag, dafa doon sauté ci benn bateau di dem ca beneen ba, ci la dal di tàbbee ci ndox mi, ñàkk bakkanam. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di taximan bi doon violé ay client am. Serigne Faye lay wuyoo, am 37 yoon dal dina koy teg loxo. Bu ñu sukkandiko ci Libération, bu yem masaana yëpp ay clientam daf leen di menacé, di leen violé ak li nga xam ne moom moo di ab paak bu mu leen doon menacé. Procureur bu Guédiawaye daal dina ci ubbi ab information judiciaire. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di la xew ca Mali. Bu ñu moytuwul, kilifa yi buñ ci waxul, dana dem ba jéggi dayoo, ñax gu wow mujjee lakka léegu toy. Mu mel ni Mali ñoom dal dinañuy tëjal, dal dinañ tëj seeni frontière ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci CEDEAO. Mu mel ni li nga xam ne moom moo di dogal bi CEDEAO jëloon ay fan ci ginnaaw jëmale ko ci Mali moo tax ñu dal di fipp nag, dal di jël boobulee dogal. Ki la di Mamady Doumbouya, di président bu Guinée, moom dal dinay apporter ab soutien ki nga xam ne moom moo di Assimi Goïta, di président bu Mali, ba noppi dal di fas yéene défier li nga xam ne moom moo di CEDEAO. Nee na ubbil na ay buntam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Mali. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di coowal Ngaaka Blindé ak Fatel Sow. Sëy bu tàmbaleegul, ay nit tàmbali ca dugal seen làmmiñ ba ca yëkkati ay kàddu di ko ca wax, te ñenn ñi rafetlu ñu ko. Mu di benn waay bu ñu gis ca ba ñu yóbboo première kàddu bi ba ca ëllëg sa mu génn di def ay révélation ne oto bu weex bi Ngaaka Blindé joxoon Fatel Sow comme première cadeau, dañoo ñëwoon ab ko ca parking am, doon ko wax dañu koy jënd, waaye jënduñu ko. Loolu waral mu xëy gis boobule vidéo di circuler, mu génn doon ci addu ak ñenn ci suñu ay natango di ci indi ay leeral. Amina Poté indi na ay leeral ci ab sëyam ginnaaw bu ñenn doon ko ŋàññi di wax ni nanguwul sëy, nanguwul toog ci sëyam, ba doon ko baatal ay baat yu ñaaw yoo xam ne moom dem na ba wax sax ne doomam xaw tuut mu dal di ci xaru. Moom Amina Poté wax na ba dënnam tàng, xaw tuut rongañam dal di dal ci dënnam. Ku ko dégg na muy waxee xam ne la muy wax lu ko metti la. Ginnaaw bu ñu ko tuumaleen dañ ko bett ak góor moo tax sëyam dal di tas. Leeral yamu ci andi nag mu di ki ñu ko may mësul sax gisante ak moom ba ñu koy bett ak góor, moom xamul sax ana lan moo tas sëyam. Amaana Yàlla mooy bind sëy, moo daganal tas itam, comme noonu la ko Yàlla binde, lu muy nangu la, comme nattu la bu dal ci kawam. Waaye ca boo ko déggee na muy waxee, mu mel ni daal ku bëgg a sëy la, te ba tey mi ngi am yaakaar ne que sëyam boobu mën nañu ko arrangé waat. Wally Ballago Seck yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci naataangoom bi lee di Sidi Diop. Mu mel ni moom Wally, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, amul benn yoon xolub kiñaan jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop. Waaye itam moom dal dina koy fan ca na mu ko waxee. Nee na lu tax mu fan Sidi Diop mu di xale bi dafa am bëgg-bëgg ba noppi, dafa daal di am gëm-gëm ba noppi, dafa am audacieux boo xam ne moom moo nekk ci moom, maanaam Sidi Diop dafa audacieux. Mu doon kàddu ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Nee na showbiz moo tëddee noonu des fois nag, waaye dafay doon loo xam ne rek du ak mbañeel wala li nga xam ne moom moo di ab defante ci seen biir. Comme showbiz noonu la tëddee rek, dañu koy dundee noonu. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di kaddu yi Balla Gaye de ginnaaw defetam mi nga xam ne am na ko ci kanamu Bombardier yi ci kanamu askan wi. Ñoom andi nañu ay leeral ci seen diggante ñoom ñaar ci émission ba ñu doon amal ca 2STV, ñoom ñaar ak ki nga xam ne moom moo tëggoon boobule combat di Gaston Mbengue.
Balla Gaye 2 nag wax na ci ay ponk yoo xam ne daal dina koy tënk. Ba ca jiitu mu di digganteem ak Bombardier, lu yàgg la laata muy dugg ci làmb, ñoom ñaar seenub xamante ak ba fi ñu agsi tey. Waaye tam ci digganteem ak Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñi ñuy ŋàññi ne waruñoo jege ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2, nee na papam mi nga xam ne jóge na fi tey moom moo demoon ba yëkkati yooyu la kàddu dénk ko digganteem ak Aziz Ndiaye, ndax ku ko yàgg jàppale la ak ki nga xam ne moom moo di Baye Ndiaye. Dem na bay wax itam ne moom Baye Ndiaye jàpp na ci li nga xam ne moom moo di lépp loo xam ne rek def na ko, te Baye Ndiaye moo ko dàq bëre Aziz Ndiaye, du moins Aziz Ndiaye moo ko dàq bëre. Kon bu ñu demee ba naan Aziz Ndiaye waru koo jege ci buy bëree, amaana ñi xamul rek ñoo yëkkati yooyu le kàddu di ko wax. Ci mbiru Wally Ballago Seck la ñuy dal di adduwaat ak li nga xam ne moom moo di ay révélation yu def jële ko ci Google ci atum 2021. Moom Wally Ballago Seck moom moo ëpp lu mu diffusé ci YouTube ak 41 millions 800 mille stream, ak li nga xam ne moom moo di Youssou Ndour ci atum 2021 moom moo nekk deuxième position ak 33 millions 600 mille stream, Diamane troisième position, ki la di Dadju quatrième position, Djeba cinquième, Viviane Sidi Ndour sixième, Dip Doundou Guiss daal di soog a ñëw ak ki nga xam ne moom moo di Bass Thioung. Ñu wax ci suñu làmb, ñu wax ci li nga xam ne moom moo di wàllum sport ak match Sénégal Zimbabwe bi ñu doon amal niki démb. Sénégal mu ji am ndam ci kaw Zimbabwe. Ndam loolu le ndam doonul loon lu ñu doon xaar njëkk, ndax ci 96e minute bi ci la Sénégal mujjee bëtt caax yi ci ab penalty boo xam ne moom Sadio Mané moo ko dóor. Match bu tàng la woon te métti démb. Ginnaaw match bi nag gis nañ leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk équipe bi, ku ci mel ni Aliou Cissé, Sadio Mané mi dugal bi doon joxe ak ay explication. Sadio nee na mënoon nañoo daal di dugal ñetti bal, waaye amaana noonu la ko Yàlla dogale, ba noppi def ay promesse jëmale ko ci yeneen match ñu dëgmal. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen doon dëgtal ci ay xibaar fii la ñu koy ndax keppe. Ñaan ngeen woye suñuy programme, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.